Pastef ci trajectoire bu muy jël nii, bu ci waa Pastef jógul, dina yàqu.
Nga ne Pastef ci lii mu nekk nii, buñ ci jugut léegi mu yàqu. Yow mënoo ñoo jaxaseeg la parti. Allahu akbar. Mënoo ñëw wor ba pare bëgg cee boole dañuy jaxase. Loolu mënta nekk. Mënoo ñëw wor ba pare ne dañuy jaxase ci suñu biir, mënta nekk. Pastef amul dara lu ko mën a yàq. Pastef ku yàqu du fa nekk. Boo yàqoo na nga dem sa yoon, mais Pastef ku yàqu du fa nekk. Allahu akbar, allahu akbar. Addunaa mën a soppeeku, am doomu aadamaay soppeeku. Allahu akbar. Le président Ousmane Sonko daal moom tey lañ ko gën a bëgg. Te bu fekkee sa wax ji moo tax ngay wax, mënoo ñoo jaxase, mënoo jaxase Pastef ak sénégalais yi, mënoo jaxase Ousmane Sonko ak sénégalais yi, mënul nekk. Yow yaa nekkoon biir Pastef, dem ba mu yàgg nga ne ngor moo tax nga jàpp beneen coalition, waaye goree di moo tax nga génn ci Pastef.